Yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne mooy Sénégal Instant, Sénégal Média. Mbégte la ñuy am vraiment, comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu jàkkaarloo du leen ko présenté parce que kanamam miin ngeen ko ci toile bi, kanamam miin ngeen ko ci showbiz. Jean Ndiago moom laa seet si tey. Jean, mu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre au niveau fi nga xam ne moo di Sénégal Instant, Sénégal Média.
Waaw, balaa dara maa ngi lay bëggee PDG ak sama gars yi. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, coono masa coono tamit ci déplacement bi tamit. Waaw. Naa ni waajuñu ko, mais waaw, mooy loolu daal. Yéen samay waay ngeen. Mënuñ ci bañ dara ndax waaw, nit yu baax ngeen tamit. Ci ñëpp ngeen bokk. Yaa ma gën a xam. Di bëgg àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu képp koo xam ni rek yaa ngi bëggee Jean Ndiago. Di bëggee Pow Pow. Waaw, sama waa ji. Di bëggee képp koo xam ne sama nit nga, yaa ngi may jàppale. Bernard Ndiago. Waaw, Seydou Sano. Papa Mbaye, Bass Thioung. Waaw, Batika, waa bureau bi ñëpp, du ma bàyyi kenn, Grand Yoff, Arafat, ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi jàppale Jean Ndiago, bàyyiwuma la. Thier borom Daaru, Ahmed Moussa Faye, sama xarit, sama meilleur ami, sama yaay, samay mbokk Ndiago yëpp maa ngi leen di béggee. Di nuyu ñëpp àdduna. Su ma limee rek juum, maa ngi béggee ñëpp.
Waaw. Gars yi, pour commencer, ah, kii mooy Jean Ndiago borom Popo, moo créé Popo nag, ndax ñun xam nañ ci dara parce que ñun ñu ngi ci showbiz bi, am na ñen ñu ko jot a sàcc nag. Mais Jean, création Popo fan la jógee? Ndax gis nañ ne loolu mën naa ne mi ngi yëngal réew mi de, Jean.
Ah, sant yàlla daal. Sant yàlla rek laa mën a wax, ndax nga def dara àdduna bëgg ko yombul. Wala nga def dara tamit say mag yoo xam ne ñoo la jiitu ci aar lool, yoo xam ne tey ñooy def sax nit ñi di ko jëlaat, ñoom ñu dem bay jël sa yëf tamit di ko foowee. Tamit sa fierté la. Man du ma ne sàcc. Loolu sama fierté la. Toog di gis Wally Seck di def sama yëf, di gis Sidi Diop di def sama yëf, di gis Ibro Naay di def sama yëf, gis Bass Thioung di def sama yëf. Lan laa war a def lu dul bég?
Sant yàlla.
Te ñooñu ñëpp samay kilifa lañ. Waaw, ndax daa am fu ñu jaar dund ko. Kon bu ñu jëlee sama yëf, seen yëf la.
Waaw, mais réellement naka la la dikkee? Da nga tëdd ci lal mu ñëw wala da nga dem ci seen mu ñëw? Affaire bi daal nan la ma bëgg comprendre.
Xam nga àdduna dafa garaaw.
Waaw.
Te nit lu mu la defal tamit, boo ko mënul fay, nga fay ko ko ci waaw, ji ko wan ko ni carrément defal nga ma dara. Muy lan? Man li ma am mooy lan? Taxaw bégal nit.
Waaw.
Bégal jaam ñi. Loolu moom mooy sama initiative quoi, sama àdduna. Ak nu ma teralee sama yaay. Aw ma kenn problème, ñëpp samay gaañ lañ.
Waaw.
Waaw.
Mais da nga toog affaire bi ñëw sa bopp ni loolu laa bëgg xam, da nga toog nag affaire bi ñëw sa bopp wala lu xew nu mu demee noonu ba Popo daal, ndax Popo benn affaire bu garaaw la, kenn mënta mën naa ne la décrire li mel.
Li ko waral lenn la rek. Muy dafa am jëmm joo xam ni dafa def ci man lu bëri.
Muy kan?
Popo mi ngay wax.
Waaw.
Nit la.
Popo nit la.
Wax naa ko fi démb, ku ma ko wax nag dalay yéem. Nit la, nit njaay.
Nga ne Popo nit la.
Nit njaay la.
Allahu akbar.
Di nit ku baax a baax a baax a baax, su may wax si moom du ma fi jógee.
Waaw, muy kan sax? Man dama bëgg xam kan mooy Popo parce que ñu xam ko.
Xam nga kooku yow, kooku day def ci nit dafa pare, buggul sax nga koy tudd. Lii may def nii sax di wax ci moom, moom bu bëggu ko, maanaam moom àndul ak man ngir ma koy wax, nga may wax li ne ci moom.
Waaw.
Dafa ñëw fekk ma ci lu métti. Muy moom di Batika, waa bureau bi, waa Grand Yoff ci boppam.
Waaw.
Laay wax. Dañ ma fekk ci lu métti.
Waaw.
Ñëw jëlee ma ci. Mooy lu ma métti rek métti na leen, lu ma neex neex na leen. Ñu gis ni kii war na mën a li muy def nii tey. Mu ngi fecc de, dëgg la, waaye bu waxee lay gën a neex. Ñu ne ma Jean, demal nga wax. Ma dem nag di jouer première partie soirée, man ak Dev Art. Pa doomu parcelle la, day soirée sax la 17 janvier. Maak moom ñu jouer première partie. Première partie bi neex lool nag. Ñu jouer ba ci digg bi.
Waaw.
Mu jouer son benn son bi la dëpp quoi, jouer ci son Waly muy neex ba dee.
Waaw.
Ak a neex ba dee, son boobu la jouer.
Waaw.
Fin bi nag laa jékki-jékki sama xel dem ci sama waa ji muy Popo.
Mooy kan la? Man dama bëgg xam parce que tuddul Popo ndax papa ma yaa tuddee wuñ ko loolu.
Tuddee wuñ ko loolu, mais man maa ko tuddee Popo.
Yaa ko tuddee Popo.
Waaw.
Ku kan la?
Sama nit la.
Muy kan?
Sama xarit la.
Muy kan?
Sama doomu ndey la.
Muy kan?
Fa laa yam.
Waaw, non, dama bëgg xam sax noo xam bu ñëwee fii di waxtaan, yow xam nga, man xam naa, te dama bëgg à travers ñi ñuy suivre mën a comprendre li ni mel, ndax ñun làqante wuñu. Dama bëgg a xam kan mooy Popo ak li mu def si yow ak seen relation nu mu demee, ndax doon nit koo xam ne vraiment mi ngi def lu garaaw te ñun ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax.
Xam nga tey nit ku ne fi mu la yemale nga koy yemale.
Waaw.
Ngay yemal ngay yem sa yemale sa bopp. Waaw, ndax dañuy ànd si dëgg, man ak moom. Àndul ak man ngir ma koy tudd.
Waaw.
Li may def nii ma la wax.
Waaw.
Moom bugg ko sax pour may toog di wax ci moom. Ndax nee na ma ànduma ak yow ngir dara, maa la bëggal sama bopp, ngay sama raq, moo tax ma lay jàppale.
Dëgg la.
Moo tax bëggul may wax sax si moom. Ak yàlla bi ma tiim.
Ñàkk laa bañal dara moo tax sax ma ciy waxaat. Démb rek wax naa ko fi. Moussa sama meilleur ami la. Popo mun naa ne sax sama papa la mook Batika. Waaw. Popo mun naa ne sama papa la ndax daf ma féetewoo côté yëpp mook Batika ak waa bureau bi yëpp seen la samay nit lañu. Jean nag ku ko xamul mun nga jàpp ni beneen façon nit la, alors que du loolu. Man yitte ak yëg-yëg moo ma sonal, lu ma waaye defal muy juróom du ma ko fàtte.
Waaw, parce que lu nga dégg ci dara de comme ñu dégg yeneen booy yi de.
Amuma problème ci lenn lenn lenn, xam nga comme moo ma sonal. Ku ma bëgg yëg ma.
Dëgg la.
Waaw, te jëmm jooju daf maa bëgg yëg ma. Xam ki ma doon. Di ma bàyyi xel ci lépp, lu ma métti métti na ko, lu ma neex neex na ko. Doomu ndey Fàllu bàyyi Modou bu ndaw séeri ki ne.
Mais li nga joué noonu, est-ce que bàyyi woon nga xel ne dina agsi fii nii?
Xalaatuma woon dina yegg si fii tey. Mais tey dinaa la junj loo xam ne tey sama xol laa koy tibbee tamit loolu.
Ñëwal.
Popo du man. Du sëriñ. Du kenn. Yàlla la ak sëriñ Fàllu ak Yeesu Kirista bi ma yaakaar ak sama ñaanu waajur. Xam nga tax ma wax la loolu?
Waaw.
Ba ma fiy jógee di dem màggal Touba, tàgguma sama yaay. Sama mag bu jigéen laa tàggu. Ne ko dama bëgg a dem Touba. Sama grand bi Popo dafa ma bëgg a invité Touba, ma ñëw seet si ko. Ndax chaque jour maa ngi moom ñu ngi nekk. Moo tax mu ñaan ma loolu, ma moom ñu ànd Touba. Dama koy may. Ñu ànd, ma tàggu sama mag bu jigéen, mu bàyyi ma dem. Ba ma yeggee foofu, xaw ma lu ma fa yóbbu. Dama demoon rek pour màggale ci Touba. Ñibbisi. Ma yegg, mu yóbbu ma ci benn leeru sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu de passage, soxna Kunta Mbàkke, borom Daaru Musi. Kooku moo ma ñaanal. Man Jean Ndiago, lu ma am wa jomm ma. Sa waay lu bëri waxuma la ko. Sama yaay dafa liggéey sama kër bàyyi. Billaay wallaay taalaay. Mooy doomu nit ku baax nag. Sama papa, képp koo xam ni xam nga ko rek, xam nga li mu dund ak yow, lu baax nga ko xamee. Te doomu Ndiago laa, du mës a dañ. Mais yàllaa ma booleeg sëñ Fallou. Lu garaaw laa lay wax nii.
Mais nga créé benn affaire boo xam ne mën naa ne def na it tey ñu ci bëri ñu ngi koy xëccoo. Wax nga ko léegi, Wally Seck wax na ko, Ibro Nadio wax na ko, Bass Thioung wax na ko, keneen ak keneen mi ngi mën naa ne waxaat li ni mel. Tey naka ngay dundee loolu noonu? Di nga dox ci mbedd mi, xale yi di la yuuxoo Popo, loolu noo koy dundee?
Mbégte rek, ndax mën naa ne du Popo sax laay doxee sax ba nit di ma woo. Man ba may fecc sax, yàlla defal na ma lenn, mooy lan, fu ma romb ñëpp dañ may bëgg. Nit nag mënoo ñàkk nit boo xam ni kenn du bañ nit. Mais du ñàkk nit boo xam ne tey dina am loo xam ne du ko neex ci yow. Waaw, muy dëgg, muy loo xam ne tamit yëfu bu xalaatu boppam la. Am na ñoo xam ne ci dëgg lañ lay mere te dama koy nangu. Am ñoo xam ne tamit lañ lay mere ndax seen bopp, gis la rek mere la, bañ la seen bopp, mënul ñàkk quoi. Mais man li ma la mën a xamal mooy lan. Jean Ndiago xaritu ñëpp la, surtout xale yu ndaw yi. Bu ñu àndoon Grand Yoff di dox, ñuy def interview biir Grand Yoff, dajale ku la neex nga taxaw ak moom. Wala nga def interview sama ginnaaw bett ma, du ma ko yëg, nga dugg biir Grand Yoff, Arafat, xaar yàlla fépp. Nga neen Jean Ndiago, nga xool lu ñu la wax, doo ci dégg benn wax bu négatif. Gëm naa loolu man, liggéey naa ko fi. Ñëpp laa sekkal jàmm. Sama fierté la. Te ñooñu defaat ko, ma leen di ñaanalaat. Mention spéciale ak Picha Ndiago ak Pa Popo, Pa Samba Popo, borom jàmm gën. Ñooñu awma seen fay. Ñaar ñooñu. Waaw.
Ayca gars yi, mbokk yi ñu suivre rek ba léegi, Jean borom Popo moom la ñu dalal. Mais Jean, damay ñëw yeeg fu am solo. Yaa ngi dund showbiz, yaa ngi dem ci gars yi vraiment di def sa liggéey, mu nekk liggéey bu am solo. Ma gis la nga doon ànd ak Bass Thioung, ma toog na léegi gisatuma la sax ci ay seenu Bass Thioung. Lu waral? Dafa am lu xew ci biir wala nu mu demee noonu?
Non Bass, xam nga tey nit di ngeen ànd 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 ci liggéey ba am fu muy toll. Mu war fa yam, dafa yam, kenn mënu ci dara.
Mais lu xew?
Lu yàlla tudd kenn mënu ci dara. Dara dara xewul suñu diggante. Xam nga lu tax?
Loolu nga ma Mais loolu nga ma waxoon.
Bu dara xewoon suñu diggante maa ngi moom. Xaaral.
Waaw.
Man mosuma toog ak yow ba ne la maag Bass lii lañ jote wala leneen ak leneen. Man triché wu ma quoi, xaaral. Mais yàlla def na ni Bass Thioung du aar laa ko toppee. Dama ko bëgg sama xol man. Li may wax Moussa mën na ko seede. Dañuy toog man ak ñoom sax. Bu ñuy déglu musique sax, dañ naan bul teg Bass, fexeel ba bu fi teg Bass Thioung. Moom laa rek laay déglu. Su may ambiance sax, boo seetloo samay mbir yu bëri, ay affaire am laa ci joué. Man triché wu ma, ànduma ak nit ngir dara.
Parce que ànduma ak moom ngir ni mu mel, ànduma ba may ànd ak moom 2016 amul sax néeg.
Kan, Bass Thioung?
Waaw, même bu amee néeg seen kër la, mais génnagul këram bay wuti néeg ci àll bi bay yor fondé famille. Du tey man ak moom, Yàlla moo ñu boole te du mës a dañ. Loolu du mës a dañ, Yàlla moo ñu boole.
Mais est-ce que xatuloo fa? Parce que Bass ñu koy ñu fa nekk bari na de.
Non. Du cadre xat.
Waaw.
Tey nit ku nekk rek yow war nga mën a tey man sama xalaat tey man Bass boo bëggee dégg-dëgg wax bii ma jël, ambiance bii ma jël di ko def.
Waaw.
Li gën a tax ma di gën di ko def ba sama ko njëkk a proposé.
Waaw.
Mere na ma ci sax laa la wax. Ne ma kaay nga may aaw, ma bañ, ne ko fecc laa opté. Mu mere ma si.
Waaw.
Bass dafa may mere si dëgg. Moo tax man dama dem ba comprendre ko, xam ni kii ci dëgg la may mere.
Jotewoo ak ménagère?
Jotewu ma ak kenn si biiru fay.
Ah, jotewu leen.
Jotewu ma ak moom dara séeri ko du saaxoo. Xaw ma leen luñ jotee. Sama waay la, sama lépp la. Zé sama grand la, sama xarit la. Dañuy déggante nice. Ku ci ne dañuy déggante nice, muy Bass di Sibéeru di keneen ak keneen, ci képp koo xam ne ku taq ci Bass la. Maa ngi ñëpp ci jàmm, aw ma kenn ak problème ci ñoom. Gis nga ma sax ba ma ñëwee ci seen.
Mais sax taxaw, man dama bëgg joxtaan taala fi ma bëgg a dugg moom, xam naa ne bëggul sax ñu dugg fa, yaar dafa ci lu bari bari. Dama fa ci weewu bay ba ñu nekkee suma juuma Jurbel la woon. Am yenn booy ñoo di ma wax ne ma Jean, li ko tardeel ci musique wala li ko tardeel ci li nga xam ne mi ngi koy def mooy que ni yenn booy fi nekk, ku ci mel ni Ndiap Zo wala ku ci mel ni Moussa wala ku ci ne mel ni Fadel, booy seen affaire il faut moom affaire jigéen moo tax nit ñi di leen bàyyi xel. Jean feccam dafa góore trop, loolu loo ci wax?
Waaw, booy pourtant nag gis nga nit ñi ñoo xamul rek. Gis nga nit doo ko juger ci comportement am.
Waaw.
Boo demee ba toog ak moom, ba nekk ak moom, def ngeen dund benn une heure de temps rek, mën nga ko cee xam.
Waaw.
Ci kaw bu dee yow xam nga nit. Boo yooyu noonu muy njàpp di Fadel di Moussa Faye, ay góor Yàlla akkan lañ ñooñu. Waaw. Man du ma tricher, man du ma tricher, aw ma lu ma ragal a wax doomu aadama.
Waaw.
Si dëgg laay ànd ak ñëpp, moo tax bëriwuma soppe ci côté art nii, samay morom artiste musique. Mën naa ci bañ a bëri soppe parce que si affaire art nii dafa garaaw quoi, dafa sew ci ay wax yi sew nii. Buñ lay dégg sax ngay waxantu yenn wax yi, sénégalais pour mu jéppi la si moo gën a yomb. Moo tax ma de toog sama ruq def pat nekk si li ma nekk ba Yàlla ñëw.
Mais dafa opté muy fecc bi ne góore rek, yow loolu nga opté.
Man góor Yàlla laa, sama sa waay, man doomu njaago laa.
Waaw.
Doomu njaago laa, ñankatang duutiir soow laay lekk ba ni ma toll nii tey. Mooy perem taw. Doomu njaago laa de, abu ko na njaago di ko fuur, xanaa déggoo loolu. Doomu njaago du dof. Man lu ma def xam naa ko, fu ma dugg xam naa fa. Mais dama ne la, booy yooyu noonu mën nañ nekk ci kaw seen nga ne waa ñii ay lii lañ wax lu la neex, mais boo demee ba toog jàkkaarloo ak ñoom di nga xam ne ñii ay góor Yàlla lañ, ay nit yu baax lañ, xam nga.
Waaw, non, xam nañ ne ñoom ay góor lañu, dëgg lañ, mais dama ne ñoom li ñuy def ba tax sénégalais di leen bàyyi xel, pourquoi Jean mënta def ni ni mel?
Kon jeex
Man loolu laa wax. Lan looy xaar, looy xaar?
Waaw, mais ku nekk ak li nekk sa bopp. Ku nekk ak li nga xam ne moom nga opté bëgg ko ci sa xol, nga sentir ni lii laa bëgg a def, nga def ko. Nit ki li nga bëgg a def rek ngay def.
Waaw.
Waaw, man bëgguma toog xëy tey def loo xam ne tey PDG moom ma ko def loo.
Waaw.
Te bëgguma ko def.
Waaw.
PDG def loo ma ko, bëgguma loolu. Lu may def damay bëgg mu jóge ci man. Mu leer ma ni lii maa ko def loo sama bopp te gëm ko loolu, xam ne lii maa ko def. Bu taxawoon assumé, bu taxee yaa def lii, ma ne waaw lii maa ko def, loolu laa bëgg quoi. Man du ma tricher si dara.
Mais booy li ñuy def yow d'accord nga seen ñoom seen affaire yooyu noonu ñuy.
Mais ku nekk ak li lay teral dem sawaay adduna bi, xam nga la moo ko yor. Mooy lan? Bul déglu, bul faale, bul toppatoo. Leen na fi am.
Waaw.
Xamal ni Yàlla kenn la kese. Fonk sa yaay, sa yaay jeex na, fonkal say waajur jeex na, fonk say nit. Amul leneen.
Am na solo.
Man noonu laa ko jàppee pour man amul leneen beneen problème bu mu am sama àdduna. Man sama nit rek moo ma sonal. Billaay wallaay, aw ma benn problème mu àdduna. Pow pow ak son bi ak leneen laa yemale. Man naa am jàmm fu ma ne. Waaw, moo waral fu ma fu ne laay toog. Ba ma xamul da nga naan kii benn daa wàccee boppam def boppam benn saaxaay wala benn nit boo xam ni mooy loolu, fekk du loolu. Noonu laa mel man ba ma juddoo ba léegi nii laa mel. Damay dox mboq rek, noonu laa mel. Samay nit rek ñoo ma sonal, man bugguma ku ma meree. Moo waral sax su may wax du ma bëgg di bàyyi kenn, damay bëgg tudd ñëpp te mënu leen.
Billaay wallaay taalaay.
Sa relation Moussa la.
Yàlla Jàmm rek. Sama relation ak Moussa loolu du dañ. Démb rek wax naa ko fi ba tuur fi xewal, moo tax bëgguma di ci sori.
Non, dama bëgg nga wax parce que moom man xam nañu ko. Te gis nañu vraiment muy def liggéey bu am solo tamit, nekk nit ku baax te duñ ko dégg ci ay wax. Yàlla xam na loolu, yow xam nga ma, dañuy daje lu bëri, mais ñëwal ñu tuuti rek si seen relation, parce que ba man duggee léegi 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 ci néeg bi, wax nga ma benn wax bu doy waar. Donc ñamal ma ci tuuti rek ma xam exact yéen ñaar lan ngeen di dund.
Waaw, dëgg la Moussa.
Waaw.
Tey dinaa forcer wax ba pare te du ma jooy, du ma def dara, damay wax nice quoi. Waaw, ndax xam nga rek nit ku nekk ak fi mu lay toll. Waaw, dafa métti ma gis ko. Dafa métti trop ma gis ko.
Waaw.
Maanaam li ñuy wax xarit dëgg, sama gaayen dëgg moom la. Moom laa def sama gaayen, def ko sama lépp. Aar moo ma si dugal kii.
Moo dugal ci aar.
Waaw, moo ma def fecckat, def ma artiste. Xam nga yaa ngi toog naan doo ko dégg ci dara, danga maa dégg ci dara, mooy toog naan ay maa ngi toog si télé bi di wax diw diw diw.
Non non.
Bi mooy deuxième fois ma def interview sama àdduna. Musul bokk sama affaire, amul façon site internet bu ma ci woowuloon pour ma def ko. Boobu maa ngi fecc nice, mais bañ ku ma sikkal moo tax bëgguma dugg ci yu bëri. Mais kii dama roy si moom lu bëri, di xool si moom lu bëri. Waaw, te daf ma yokku fit. Waaw, def ma Jean Ndiago kii. Waaw.
Da nga ko tuddee sa doom?
Moom moo ma bëggoon tuddee doom.
Waaw, léegi après lu xew ci détail yooyu?
Loolu expliqué naa ko ba àdduna yëpp dégg ko.
Man déggu ko. Daf ma déggu ko, Cheikh naa déggu ko.
Waaw, yéen a ko déggul, mais àdduna yëpp dégg nañ ko.
Waaw, ñëwal ñëwal ñu xool.
Daf ma bëggoon tuddee doomam. Yàlla def kooku nekkagul soxnaam, mu bëggoon ma tuddee doom bi, te man chrétien laa. Ñu ne ko kii mënoo ko tuddee doom bi tur boobu noonu, xanaa nga jël benn tur musulman jiital ko ci wala leneen. Ñëw wax ma ko, moom mu gore ñëw fekk ma moo toog, ñëw wax ma ko ak papaam, papa Aline, maa ngi koy béggee di ko ziar, ak sama yaay Jama. Waaw, woo ma ba ma ñëw ne ma sa waaye de yow la bëgg a tuddee xale bi. Papam ba léegi nii bu gisee xale bi Jean Amadou Faye la koy wooyee. Billaay wallaay taalaay, Jean Amadou la koy wooyee ba léegi. Mais lu lislaam nangu tam danga ko koy nangul nit ki. Man li sama religion bëgg dama koy def. Suñ nee ma lii mënut a ne dama koy def, mënut a ne du ma ko def. Mais moom dañ ko wax loolu, ma nangul ko ko tamit, ndax gore na ba ñëw wax ma ko, te ñëpp xam nañ nii la ko bëggoon defee. Àdduna yëpp gis nañ loolu. Geste boobu marqué ma nag ba tey. Moo tax su ma si waxee rek damay gis sama damay gaaw a, waaw, sama xol day tooy quoi, ndax yombul quoi nit ànd ak yow, ànd ak yow ba xelam di dem ci ay affaire am doom di la ko tuddee doom. Dawal naw la dafa garaaw de. Boo koy tuddee nit war ngaa xam ki nga koy tuddee ak ki nga koy tuddee, li ngeen dund ak lu mu la defal. Affaire du xaalis du dara. Waaw, moom ñàkk xeeb bi ma ñàkk xeeb ba jël doomam boobu bëggoon ma kaa tuddee. Geste boobu noonu man ay milliards la si man. Waaw, te bu dee bor la rek, waaw, dañ ko koy fay de incha allah.
Yéenay ànd ci lépp.
Waaw, du ma lekk dara bàyyi ko jëmm ji.
Moom tamit du lekk dara.
Xam naa loolu si moom ba pare, moo tax jaruma si wax.
Dox nii sax ñi xam nga xeex am nii moom mu daw boo ko jaaree.
Kii maa ngi moom xeex nañ ba naaw, maa ngi moom. Moussa moo toj sama fii. Def nañ lu ne. Lu ne laa la wax. Lu ne daj nañ ko man ak moom. Teewul ba tey ñu ngi jàpp, kenn bàyyiwul moromam. Mën nañ xuloo léegi léegi, ay nit duñ jubóole. Ku ñëw ne ko Moussa doo jubal ak Jean, xam nga la lay wax, loo ci wax na nga ko xam, bu ñuy juboo doo ko fekkee. Man it même pare boo ñëwee noonu laa la koy waxee. Jubóole nañ ñu ñu bañ, ñun ñaar ñëpp ku ne saaf dem sa yoon. Bañ ñuy gisaat ci guddi bi ñun ñaar ànd di ñëw ci koñ bi, booy ay xeer lañ ñu dàq je nañu ay seytaane ngeen. Waaw, ñaar ñu yàlla boole la quoi.
Loolay ànd.
Yàlla moo ñu boole man ak moom démb tey soog a ñëw. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, li mu bëgg ci aar yàlla may ko ko. Di bëgg wàll tamit sama jigéen Fat Sarr.
Fat Sarr.
Waaw, kooku tamit.
Moom dama gëj a gis sax ci lu mu ne.
Fat Sarr.
Daa bàyyi parce Xaw ma.
Fat Sarr. Ndey Yirim beneen Fat Sarr bi. Fat Sarr bi dëkk Grand Yoff.
Waaw, xam naa.
Ndey Njaay Bànneeya, Awa Bànneeya. Sama mag yooyu noonu. Gogo. Ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, Njarka Caam, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Di leen ñaanal jàmm, lu ñu bëgg ci aar yàlla nañ ko yàlla defal.
Yow daal xaritu ñoom nga daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Àdduna yëpp samay gars Képp kuy artiste.
Ndeysaan. Amoon nañu mbégte vraiment di la dalal.